Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di sant mbooleem ku nekk ci biir rek. Ñu ngi leen di sant, di leen siyaare. Ma ñëw ci Sakho Jaxate, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Sakho, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax 100% da di ay ndaw ñoo xamante ni dañuy jàppale Abdou Lahad Ka, te ñu gis la ci wax dëgg Yàlla ngay jàmbaar joo xamee kenn mënu la ci. Ndax wax dëgg Yàlla, kuréel gi li muy bari bari di jigéen, kenn ëpp la ci pas-pas, kenn mënu la ci, te lu ñuy def lu nekk kenn du la ci jiitu. Loolu nag man bu ma ko xamee te yor lii ma yor nga di ko dox ak yow, wax na ci say biiri bokk ak biir 100% bi yëpp, ma yëgal leen, xamal leen ni ngay doxe ak ñun. Man mii de, lii nga xamante ni mooy pas-pas yi nga xamante ni moom lañ séqoon, muy képp koo xamante ni dafa bokk ci kuréel gii nga xamante ni moom lañ bokk te Laat Ka, ñu bokk Laat Ka te mënuñu koo séddoo, ñu bokk Laat Ka te mënuñu koo séddoo. Ndax nag Laat moom dañ koo bokk te mënuñu koo séddoo. Ñun ñii ñu di ko liggéeyal, ma di ko liggéeyal, yow moom nga di ko liggéeyal. Nga nekk nag koo xamante ni daf laa dégg, ndax soo ko waxee day déglu, te yow mosoo koo wax lu dul dëgg. Loolu mën naa ko seede, ndax Sakho, ñun kuréel gi yëpp, kenn ku ci ne bu déggee Sakho dara nga ko mënoo koo meree lu dul dëgg. Waxkatu dëgg la, te lu dëgg dong lay wax. Loolu nag xam naa ni ci sëñ Abdou Lahad la ko jàngee. Kon nag loolu il faut ñu seedeel la ko. Ñun nag buñ jëlee kuréel gii nga xamante ni dan ni képp koo xamante daa bokk ci ñun, bokk ci 100%, ni saa yoo xewlee kenn ku ci ne feeñal ab yéeneem, ñu boole ko ñëw jébbal ko kookee nga xamante ni moo xewle. Laaj na tey jii nag ñu leeral ko ba mu leer nañ, mooy lii nga xamante ni moom laa yor war koo jébbale. Kenn ku ci ne la mu yéene ak la mu jébbale ak la nga xamante ni mooy pas-pasam, def naa ko ci enveloppe bii, war la koo jébbal. Di la sant bu baax nag, di la gërëm, ndax bis bii tey ñun ñoo ko war a xëy ànd ak yow, gontu ko ànd ak yow, fanaane ko ànd ak yow, ndax nag mosoo xeebal kenn bisam. Looloo tax man fi mu ne nii ci bëccëg ñëw naa fi, ci bëccëg gi ci ngoon it ñëw naa fi, te boo ma ne woon fanaan fi it ma fanaan fi. Ndax la ma gis ci yow mooy saa yu ma nee Sakho ni la nangam ak nangam diw la, nga ni ma Cheikh Awa Balla, ma ne nga ni ma xoolal sa wéef. Yow mii yaa ma koy wax toujours, xoolal sa wéef. Mosuñoo xëccoo dara, mosoo wax dara. Man su kenn joxewul woon, ma jël limub ñëpp dal di joxe ko, def ko ci enveloppe, ñëw jébbal la ko, ndax xam naa sa pas-pas. Te man kenn mënu maa wax loolu lu ma waxut. Gisoo, mosoo gis may wax fenn, waaye tey dinaa wax ci sa bis bi, parce que dama laa xam, xam ni nga bëggee Abdou Lahad Ka. Fi mu ne nii tey ni nga ko bëggee kenn te Laat Ka nag fay cot jotaay ba ca toogaay ba lan ko woo, waaye bu dul woon loolu mu yegsi ba ñaari yoon la ma woo ni ma Cheikh Awa Balla dinaa dem ci Sakho Jaxate, Cheikh Awa Balla dinaa dem wàññeeku ñëw ci guddi gi dem ci Sakho Jaxate. Man mii moo ma ko wax, ñaari yoon la ma ko wax. Kon nag kon moom borom pas-pas la, te xam na fa nga toll ci moom. Te yow yaa ngi nii, yow rek yaay jigéen joo xamante ni foo yëkkati sa téléphone ni ko carte mu wuyu la. Loolu nag man dama koo dégg, xam ko ci moom, xam ko ci jikko. Lenn de lay wax Sakho, lu ko waay man di waxal, dëgg dong la xam, dëgg dong lay wax, te ku àndul ak dëgg du wax ak yow. Kon nag maa ngi lay sant bu baax. Ñun waa 100% bi yëpp ñoo la jébbal lii. Xeeb nañ ko nag, xeeb nañ ko, waaye giñ naa ci Yàlla ni bu fekkoon ni loo xamante ni 100% bépp koo wax mu ne la Sakho de du xeebal kenn bisam, bu fekkoon ni lu ñuy def ñun am nañu yéene ak pas-pas guñ ko defee. Ah, wala baa ngi ni, jërë ngeen jëf.
Baa ngi noonu.
Araama Seex Abdoulaye Lahat, ndax lépp luñ doon rek mooma, luñ am mooma. Li ma waxoon ci néeg bi moom laay wax, doo ko sant sëñ Abdou Lahad. Moom ñun ku bokk ci njabootu sëñ Meenu toog fi dangaa war a sant sëñ Abdou Lahad. Asamaan man mi yaroo ci ëttam ba bañ ko dalee def ba léegi 25 at, sama yaay nga nee toog booba léegi ma koy def. Commerce wu ma ci, defuma ci leneen, damay sant sëñ Abdou Lahad. Saa yi ma jàqee ma toogee sama néeg bi moo ko wootee mu wuy si ma. Kon nag jërëjëf Seex Abdou Lahad. May ñaan laat sama waajur yi nga xam si ñoom laa doon wàccaaleel kaamil ak jiiri jaxate ak seexu naa jaxate. Yàlla na kaamil yooyu egg ci ñoom ak kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk. May santaat sama waajur wee toog nag di ajaratu Penda Jóob, di ko ñaanal suñ borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ak mbokkam yi teew yëpp ak taamareetu ñoom ak temps soxna mbay mu jóge fii ba Jurbel. Moom rek sama yaay la, dikk ci waañu sonn lool te mënoon a ñàkk ndax ñoo ko war a liggéeyal ak doomi baayam yi teew yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal ànd bi yàlla na gën a rafet te sax. Di nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu képp ku fi teew. Man de wax dëgg Yàlla département bi amatuma kenn fayam, ndax xëy na liñ ma lebal tey ci bis bi man lebaluma leen ko. Awma benn sens interdit ci département bi. Man nee naa ñëpp ma bëgg, ndax woote ñu wuy si la yomb na yombul de, surtout tey jii nga xam ne dafa ngelaw. Kon nag man awma seeni fay.
Di nuyu sama doomi baay, di nuyu sama doomi ndey yëpp, ñëpp dikk nañ teew, ku lim da ngay juum. Waaye bu ma tuddee Baye Laat Jaxate mi nga xam ne fi lay yendu ak Sëriñ Aboog, tudd naa ñëpp. Su ma tuddee Maam Jaara ak i rakkam, tudd naa ñëpp. Ñoom ñoo ma sagal, ndax buñ ñëwoon tam ku mënoon di ñëw te sama doomi baay ñëw, sama doomi ndey ñëw, dañ ñaan saaxu lan la. Waaye ndokk ñoom bañ ñëwee ak yërëm ma samay gan. Kon maa ngi leen di ñaanal ànd bi yàlla na sax te yàlla nay gën a rafet fuñ toll. Yéen amuma seen fay, man bañ naa ko ba yéen ay doomi bàjjen ngeen ma jàppe ak doomi nijaay. Man su ma gisantee yow damay tooñantee yéen jàll. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu loolu jàllee, maa ngi nuyu délégation yi nga xam si moo fi teew. Nijaay Cheikh Bara Gueye yónnee na fi, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko ñaanal. Sama nijaay la, li ma waxoon rek laay wax, li muy daj ci suñu askan doy na sëkk, bu yónnee woon sax baax na. Di nuyu monsieur le maire Khadim Fall, Nogoy Diouf ñëwoon na fi, maa ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam. Di nuyu Matar Diop, Ngaye Diop, ku ne xam ne fi lay yendu, ñëwoon na fi. Waaye di nuyu Cheikh Abdou Bally te di ko ñaanal, di sàkku tam mu ñaanal ñu, ndax ñun amuñu lu du Sëñ Abdou Lahad. Kon nag bu ñu wootee boole ko ci muy si ñoom Maam Fatou Diop ñii ñëw, kontaan nañ ci te ngeen eggaleen ñu ko nuyoo bi ci ñoom. Du nuyu délégation yi fi teew yëpp, ku lim da ngeen juum, ku lim da ngay juum. Du nuyu madame Mbaye nag, moom damaa jàpp ndax Adja Oulimata Jum soo waxee man la yow sama séeri nga, te lu bët boobu la may xoole, moom la ma jàppe. Ku ma tudd rek ngeen fàttali ma ko, ndax wax dëgg yàlla sama xol dafa sedd. Oulimata Kebe moom man mu yónnee ambuloo taxul woon ma di ko wax, di ko tudde sama bis. Jiiri Jaxate ma doon rendre hommage, moom laa xool, sama xel dajul kenn ci ku dul Wali Kebe. Li waral loolu mooy kere ba jiiri njëkkee feebar nekk hôpital, xalaatul kenn, dafa yëkkati téléphone ni ma saaxo foo nekk, jiil da dafa feebar, mu def ci la mu war a def. Mu nekkati hôpital, ñu entré ko hôpital, sama yaay mais nekk màkk kere fañ ko entré lu jóg fekk ma ci hôpital ba ak jiir ñaari yoon. Bi mu wàccee liggéeyam, ba mu wàccee liggéey kenn jiituwu ko fa. Ab am taxul ma tudd ko, damaa gis lu mu séq ak jiiri te jóg yombul, moo tax ma yëkkati ni ko wari bis bi kat ñoo ko bokk. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal ànd boobu nga xam si moom la doon ànd ak jiiri, yàlla na ndax dem nag yombul, feeñalaat kóllëre ji rek, ndax fi ne kenn jugul di seeti kenn, fu ñuy demee mooy xewi. Serigne Ndiaye Diop lépp mooma, lépp mooma. Ministère de la santé xaw ma ko, buñ ne ko woon kii saako di ko xam. Teraanga mi mën naa ñàkk teraanga.